As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Mawlaana Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci seen daare as Fasalu ahla dhikr, lëkkaloo ak As-Samadiyya TV, di tàmbale ci ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi nekkal Sëñ Tuubaa, sun borom gën ko fee yàggal te gën a yokk wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim, di ko ñaanal jabatu Sëñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal sun bopp nun taalibe yi. Di nuyu bu baax a baax ak ziyaara kilifa ak barab bi, Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko lool, àggale yéeneem ci barke Cheikhul Xadim. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu bindi Qurratul Ayni, di téereb Sëriñ Chouaïbou Mbàkke bu am solo te am njariñ boobu nga xam ne moom lañu ànd ak yéen jamono yi yépp, di ci jël ay bind. Tey nu war a tàmbalee ci julli naafile yi, naafile yi nga xam ne dañ koo sopp ak yi nga xam ne dañ ko sunnaal. Sëriñ bi Sëriñ Chouaïbou wax ne naafile yii nag sunna la ci defin wii nuy bëgg a wax, jaxase ko farata yi. Ñu ngi nii: ñaari rakkaay fajar, teg ca ñaari rakkaay farata yi suba. Kon ñu bari dañuy jaawale, léeg-léeg nga dégg jullik fajar, ñu bari dañ koy wax defe ne mooy jullik suba, te fekk bokkuñu. Da ngay julli ñaari rakkaa muy sunnay fajar, nga sëlmal teg ca ñaari rakkaa yoo xam ne mooy julli mooy jullik suba gi, mooy farata ji, teg ca ñeenti rakkaay yoor yoor, teg ca ñeenti rakkaa njëkk tisbaar, teg ca ñeenti rakkaay faratay tisbaar, teg ca ñeenti rakkaa gannaaw tisbaar, teg ca ñeenti rakkaa jëkk takkusaan, teg ca ñeenti rakkaay faratay takkusaan, teg ca ñetti rakkaay faratay timis, teg ca ñaari rakkaa gannaaw timis, teg ca ñeenti rakkaay faratay gee, teg ci 12 rakka gannaaw gee, ak benn bu beru ñu tudde ko witar. Lii ku ko man bis bu ne sunna la. Waaye 13 rakka yiñ mujj a wax, muy 12 rakka yi nga julli ci guddi gi nga xam ne ginnaaw gee lay doon, ak witar, boo ko boolee xam nga 13 la. Mu ne 13 yooyu ñu mujj wax, bu dee ci weeru koor sunna su feddliku lay doon, nga xam ne buñ jullee gee ba noppi la ko mbooloo may def ca jàkka ja, kenn di leen jiite, nga xam ne kenn leen di jiite, ñoom ñëpp ñu topp ci ginnaaw. Waaye bu dul koor nag, ku ne sa kër nga koy defee. Kon bu dul koor, kenn ku nekk boo jullee gee sa kër ba noppi ci ngay julli 13 rakka yooyu, muy 12 yi ak witar bi. Witar nag sunna la su far, benn rakka lay doon boo xam ne faatiya nga cay jàng ak qul huwallahu ak falaxi ak naasi, lu ci ne benn yoon. Waaye bala nga ko julli, sopp nañ nga jiital ñaari rakka yoo xam ne bu njëkk bi faatiya nga cay jàng ak sabbih isma rabbika al-a'la Bu ñaareel ba nga jàng ca Faatiya ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, lu ci ne benn yoon. Loolu moo di safa. Ñaar rakka yooyu ngay jàng sabbisma qul yaa ayyuhal kaafiruun, loolu moom la ñuy tudde safa. Benn rakka bu tóol boobu ci topp moom la ñuy tudde witar. Moo tax ngay dégg ñu wax safa ak witar. Safa ak witar nag, ku julli gee te naru la naafila, muy amul, maanaam amul pas-pasu def fukki rakka yee ñu waxoon, nee na kon mën na ko cee dal di teg sësale ko ci julli gee gi, nga xam ne bu sëlmalee gee, bu defee lawraatam ba noppi rek mën naa jóg julli safa ak witar. Bu naree naafila nag, kon mu nig ba noppi mu mujje ko. Kon su fekkee nar naa naafila fukki rakka yi ñu waxoon wala leneen lu mu bëgg naafila, loola lay njëkke ba noppi doog a mujje nag safa ak witar. Bu ko jiitalee itam, bu bëggee naafila mën naa naafila. Su fekkoon da ko jiital, bu bëggee naafila mën naa naafila lu ko neex te bañ koo baam, waaye nag bu mu baamuwaat safa ak witar ji moom. Ku julli safa nag na sëlmal door a witar. Safa ak witar giñ la waxoon nga xam ne ñaar rakka lay doon, nga da ngay sëlmal. Ñaar rakka yi nga jàng sàbbi xisma ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, boo leen jullee da ngay sëlmal doog a jóg witar muy benn rakka. Moo tax mu ne ku julli safa nag na sëlmal door a witar, waaye bu mu leen jokkale, mooy bu mu leen taqale. Kuy safa ak witar nag bu sikkee mooy bu nattablee di sikki sàkk daal, ci ñaareelu safa la nekk wala ci witar. Safa ñaar rakka lay doon, nga sëlmal julli witar. Léegi ngay sikki sàkk nag ndax man rakka bii may julli nii ndax mooy ñaareelu safa wala julli naa safa ak witar ba noppi, fii ne ci julli naa safa ba noppi ndax ci witar laa nekk, nga da ngay sikki sàkk. Nee na bu loolu amee, nee na kon rakka boobu mu nekk na ko def ñaareelub safa, na ko jàpp ne maa ngi ci ñaareelub safa. Bu sëlmalee mu sujjóot ba'da salaam te jóg nag julli witar. Kon loolu mooy lu aju ci julli safa ak witar. Mu ne jullig ñaari ayid yi, ayid mooy tabaski, kori. Jullig ñaari ayid yi sunna la, waaye nag warul jigéen akub jaam ak kuy tukki. Fu ñu ko war a defee nag, fu dul Màkka, dañoo war a sàkk ab jullikaay te bañ koo defee ci biir jàkka ja. De su ko def itam cib dëkk ñaari yoon, maanaam benn dëkk kenn du ci julli ayit ñaari yoon, julli tabaski ñaari yoon wala julli kori ñaari yoon ci benn dëkk, neen kenn du ko def. Lu dul nga xam ne nag dañoo xëjul ci benn jullikaay, mbooloo mi ne ci dëkk bi dañoo bari ba xëjuñ ci benn jullikaay, kon sañ nañoo sàkk ay jullikaay. Lu mel ne Tuubaa nga xam ne ñëpp mun ñoo dem ca jumaa ja, kon ñenn ñu nekk gox bañ féete sañ nañ fa wut jullikaay, seen jullikaay bopp di ko dafa jullee, wala boog ñenn ñi julli ba noppi ña ca des dooru julli si. Waxtoom nag moo di bu jant bi fenkee ba xonq-xonq yi dañ, foofu la waxtu wi tàmbalee ba tisbaar di jot. Bu tisbaar jotee nag faat na, faat na te deesu ko fay, kenn du ko fay. Ñaari rakkaa lay doon yoo xam ne des koy béral. Des koy béral mooy dañuy booy la nga cey jàng ci Alxuraan, danga koy jàng ca kaw, danga koy jàng ñuy dégg, loolu mooy béral. Waaye deesu ko noddal, deesu ko liqaamal. Bu njëkk ba des na ca kàbbar juróom-ñaari kàbbar, maanaam rakka bu njëkk ba des na ca kàbbar juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne bu armal ba ca lay bokk, kàbbaru armal bi ci lay bokk. Kàbbaru armal mooy kàbbar bi nga xam ne danga koy boole yëkkati say loxo, mooy kàbbar bi lay dugal ci julli gi rek. Bu ñaareel ba te mooy rakkaab ñaareel ba, des na ca kàbbar juróom benn kàbbar yoo xam ne maanaam kàbbaru Maanaam kàbbaru jógaale ba ngay jógee, moom itam ca lay bokk, danga ko ciy limaale muy juróom benn. Kàbbar yooyu nag bu armal ba rek la ñuy yëkkate, la ci maanaam ci lay yëkkate ay loxoom. Kàbbaru armal moom bi lay dugal ci julli ci lay yëkkati loxoom, waaye yee ca des moom du yëkkati loxoom, day yor ay loxoom di wax allahu akbar rek. Day gis nit ñi nag ñoom dañuy yëkkati seen loxo ci kàbbar yëpp, waaye kàbbaru armal bi képp képp ci lañuy yëkkati loxo. Bu ko fàttee ba tàmbulee jàng, maanaam kàbbar yi mu war a kàbbar muy juróom-ñaar yi wala juróom-benn yi mu la waxoon, bu ko fàttee ba tàmbulee jàng itam war na koo def te baa mu jàng ya li fekk rukkoo xagut, li fekk mi ngi ci taxawaay bi moom bu ko fàttalikoo rek na kàbbar kàbbar yi te lam jotoon a jàng mu baamuwaat ko. Waaye bu rukkooxee nag kon na bàyyi kàbbar ya, bu xasee rukkoo kon du jar muy baamu kàbbar, na ko bàyyi, waaye na sujjóot xabla salaam. Sopp nañu mu jàng ca rakka bu njëkk ba ci julli iid yi ba tey. Sopp nañu mu jàng ca rakka bu njëkk ba faatiya ak sabbi xisma. Bu ñaareel ba mu jàng ca faatiha ak was samsi. Des na ca def itam ñaari xutba yoo xam ne gannaaw julli gi lay doon. Kon gis nga day wuuteeg xutbay julli ajjuma. Bu dee julli ajjuma da ngay xutba ba noppi door a julli, li ngeen da ngay julli ba noppi door a xutba. Moo tax mu ne ginnaaw julli gi lay doon. Te des na jekk ci seen diggante, maanaam ñaari xutba yi, bu xutba benn xutba bi ba mu jeex day toog as ndiir, toog googu moom la tudde jekki, moom la ñuy wax jekki. Day toog as ndiir doogu jóg àggale benn xutba. Toogaay boobu mooy teqale ñaari xutba yi. Moo tax mu ne te des na jekki ci seen diggante. Xutba bu ci ne itam des na ca kàbbar, waaye kàbbar yi amulub àpp. Booy tàmbali xutba bu njëkk bi da nga kàbbar ay kàbbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, ak allahu akbar walillahi alhamdu ak yu mel noonu. Waaye amutub àpp nag, mën naa def lu ko soob rek. Sopp nañ itam yelimaan ci biir xutba ba wala bu xutba ba noppi mu wax ak nit ña loo xam ne seen aajo jëm na ca, rawatina nag lu aju ci bis bi, moo xam kori la wala tabaski. Sopp nañ itam ku sangu ci bis ba gannaaw fajar tam njëkk julli gi, maanaam sang cangaay loo xam ne day mel ne cangaayul janaba. Sopp nañ it naka noonu laal ca laj koloñ ak sol ca sër yu rafet ak defar ca sa kawar yaram. Sopp nañ itam booy julli ji, boo ko mënee nga dox ci sa tànk te bañ a war ci dara. Sopp nañ itam booy dem ngay tudd Yàlla ak boo fa toogee te yilimaan génnagul. Tudd Yàlla gi nag allahu akbar moo ci gën. Tudd Yàlla gi ngay def allahu akbar moo ci gën. Sopp nañ itam booy dellu nga jaar ci yoon wu bokkul ak wa nga jaaroon ba ngay dem. Sopp nañ itam bu dee kori bala ngaa julli ji nga mos dara, bala nga mos dara, maanaam nga lekk dara wala nga naan ngir wane ne tey du bisub koor. Bu dee tabaski nag boo xëyee nga jàpp, jàpp mooy bañ a lekk bañ a naan, ba julli ji ba ñëw ba rendi sam xar, wut ca res wa doge ko, wut ca res wa lakk ko wala nga togg ko, doge ko jàpp gi nga jàppoon noonu. Sopp nañ itam la dale ca tisbaaru bisub tabaski ba ba ca subak bisub ñeenteel ba, foo sëlmalee ci jullik farata gune nga wax allahu akbar ñetti yoon. Nga xam ne boo ko xoolee day mat 15 farata yoo xam ne bu ci nekk rek bi nga sëlmalee kàbbar nga fi ay kàbbar ci jullik tabaski. Loolu tabaski lañ koy def, waaye bu dee kori kenn du ko ci def. Jullik iid nag ku ñu caraw su fekkee yilimaan di jàng kon na kàbbar juróom ñaari kàbbar doora ànd ak yilimaan la ca des. Bu ko jotee ca ruko ba itam kon booba rakka jot na ko. Bu ko rakka ba rawee nag, kon mu ànd ak yilimaan rakka ba ca des ba mu sëlmal, mu fay ba ko rawoon na ko yilimaan defe woon. Bu fekkee yilimaan ca taay itam wala sujjóot nga xam ne amu ca lu matub rakka, kon it day ànd ak moom la ca des, bu sëlmalee mu jóg julli julli ga na ko yilimaan defe woon. Ku wopp nag sañ naa saafarawu, sañ naa ñaana wér, sañ na ko ñaanlu itam. Sañ naa naan ay garab, moo xam garabi wolof la, mel ni am senjang wala am rat wala yeneen, wala sax muy garabi doktoor mel ne niwaakin wala garabi soj wala yeneen. Li mu sañul daal moo di dem ci ab jabar naa ko seetal ma sama tawat ji, wala mu di ko jox ay yëf mu koy gëm, wala mu koy jox ay yëf muy gëm la mu ko wax. Loolu yoon tere na ko. Ku wopp ba ñu naagu ak dundam, naagu ak dundam mooy jàpp ne dootu dundati, maanaam day faatu ca wopp ja. Dama ne ku wopp ba ñu naagu ak dundam nag, war na mu jéem a rafetal ay jëfam ak i waxam, di tàggat bakkanam ci jikko yu rafet lu mu man, bàyyi xuloo ak xëccoo ci mbiri àddina. War na itam mu balu xaq ay dëkkandoom, ba ci ay soxnaam ak i doomam ak i xaritam ak képp kum daan jëflanteel ci lépp lu mu leen defoon wala mu wax leen ko, te noogu mu noyyi mu defe ne du ca tegaat geneen. Di sàkku nag ci Yàlla mu may ko mujj gu rafet, mu dolli ak farloom ci julli juróom ak wattandiku sobe. Muy dénk ay bokkam itam ñu muñ ko bañ a jooy. Ay bokkam itam war nañu ko seeti ca wopp ja. Seeti ku wopp nag amul bés. Seeti ku wopp, mu ne ku seeti ku wopp ku ab diggam teewul, maanaam nga xam ne wopp ji naru cee faatu, mais bu ko seetee bu waxee lii kon dana wér. Mi ngi nii: Asalullah al azim rabbal arshil azim an yashfiyaka bi shifaihi. Juróom-ñaari yoon loolu lay wax, juróom-ñaari yoon. Nee na ku ko wax ci ku wopp, bu dee wopp jooju du wopp ju mu war a faatoo, kon faaw dana wér. Ba ab diggam teewe itam mooy da caa war a faatu, moom mi ko wax dana ci am tuyaaba ju rëy. War na itam ñu di ko xemem loo tuub ak di ko rafetloo njort ci boroomam. Sopp nañ itam muy takkook laj koloñ ak di sol lu set. Ku jàng ci wopp, maanaam ki tawat, bu jàng ayatul kursi yi ak law anzalna hadha al qur'ana ba ca saar wa, ak ñetti lixlaas muy xul walaahu ahad ak laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimina 40 yoon. Loolu ku ko def dana ca am tuyaaba ju rëy, te bu ca faatoo deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, te faw dana deeyaale ak ngëm, te des na ko bindal yoolu ku dee ci jihaad. Bu ca wéree itam des na ko jéggal bakkaaram yépp, yu njëkk ak yu mujj. Bu niroo ne mi ngi sukuraat, bu niroo ne mi ngi sukuraat nag, nañu ko tëral ci wetuk ndeyjooram te kanam ga jublu xebla. Bu jàppandiwul ñu def ko ci wetuk càmmooy. Bu jàppandiwul ñu jaaxaanal ko, tànk yi jublu xibla. War na itam ñu nekk fi moom di wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ngir mu fàttaliku ko, te bañ ko ko waxloo nag, bañ ko ko waxloo, bañ ko wax naan ko waxal. Su ko waxee benn yoon itam mu doy, li fekk waxul jeneen wax. Bala ñu ko tëral itam nañu fexe ba mu wax ko. Sopp nañ itam jox ko ndox mu sedd, bu niroo ne soxla na ko nag moom jox ga day war. Sopp nañ itam ñuy jàng fi moom saaru Yaasin te di ko béral ak saaru raadi ci ak yalu.
Saaru Raadi maanaam Yaasin bi dañ koy béral, waaye surtout Raadi bi moom dañ koy yelu. Loolu dana dindi maru sukuraat, dana jàppandil génn gu ruux. Sopp nañ itam ñu laabal ko ba dara ci sobe bañ koo jege. Sopp nañ itam ku amee janaba bañ koo jege, moo xam góor wala jigéen, ak nataalub lu am ruux, moo xam ci aw këyit la nekk wala ci ay sër wala dara ci xeeti fowukaay yi, fowukaay yépp rek, moo xam ab rajo la wala lu xeetoog moom, wala ak xalam akub dawkat. Ab dawkat mooy ab xaj. Sopp nañ itam ay xaritam teewe ko, te bu ruuga génnee, bu bët yi ajoo, nañ ko gëmmal, te ka koy gëmmal na wax lii: bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama, allahumma yassir alayhi amrahu wa sahhil alayhi mawtahu wa as'idhu bi liqaa'ika waj'al ma xaraja ilayhi xayran mimma xaraja minhu bi fadlika wa raxmatika ya arxamar raximin. Te ñu takk gémmiñ ga ngir mu bañ a ŋa, te ñuy nooyal baaraam ya ak tenqu ya, ñu di ko bank ak a tàllal. Yére ya mu faatoo itam nañu ko daldi dindi te suturaal ko ci mbalaan mu woyof. Te ñu wattandiku itam waxtu wu ruugay génn dara ci awraam di feeñ wala awra yi ku nekk fi moom. Te ñu teg ko ci kaw dara te bañ ko bàyyi ci suuf, te lañ koy teg itam buñ ca lal dara. Te ñu teg ci biiram lu xaw a diis tuuti. Sopp nañ itam ku ko teewe ñaanal ko ak njëggal ak yërmande ak dee ci lislaam. Te bu faatoo nañu ko gaaw a yëgle te bañ koo yéene. Te ñu gaaw fay ay borom ak i dénkaaneem, te balul ko xàq ay dëkkandoom ak i jegeñaaleem.